Ay kàddu jib na fi yoo xam ne yu kàddu yuy tëseex la, nga xam ne loolu rek war naa tax nit ñi daje, ndax fi mu ne li rax bëri na lool ba nga xam ne Cheikh Ibrahim radiallahu anhu ku ko xam ca lim do ak kim do ak lam doon wax ak lim doon ut ak lim doon bëgg, Yàlla rek ngay gis ci moom, Yàlla rek ngay bëgg, ndax ootewul jëm ci leneen lu may oote jëm ci Yàlla. Jaamab Yàlla la, maqaamaam bi gën a rëy jaamab Yàlla la. Tey nag buñ demee ba nga xam ne ay taalibeem buñ waxee àddina yépp jug di laajte ñii ñan, ñii fan lañ jëm, loolu ku nekk war ngaa bàyyi sa xel, ku nekk war ngaa moytandiku askanoo bàyyi, te boo waxee ñi ne yoon wi baaxut, te fekk yoon wi baax na, yow li nga wax yow sax mën naa am baax nga, waaye li nga wax baaxut. Nañ bàyyi suñ xel, nañ bàyyi suñ xel ci yi ñuy wax, nañ bàyyi suñ xel ci li ñuy def. Lu may ku nekk booy wax sa njombe yi nga wane sa bopp bañ xam ne yow diw sàngam mi yaay wax, te lii ngay wax ci yow la jógee, ci yow lay dellu. Cheikh Ibrahim radiallahu anhu Yàlla rek la bëgg, Yàlla rek lay ut, jaama bi Yàlla la, dundam bi yépp Yàlla la ko ut ba mel ni amul dara, te ba mu sosoo rek la ko Yàlla may fatxu bi nga xam ne góor Yàlla yi moom la ñuy dund ba dee te duñ ci àgg. Waqad tamma fatxi inda mahdi waqad anat jamiu rijalil xaybi taxta qadaa'i. Waaye boo ko gisee nit rek ngay gis, boo ko gisee nit ngay gis, waaye nit ku baax ngay gis. Alhamdulillahi nachatu tahiran ma qultu faxran bal nataqtu shakiran ma qattu jalastu safihan wala ma ashab siwa fuxuli qawmin ulama. Yaru na ci lim war a wax, yaru na ci lim war a def, yaru na ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaru na ci kanamu Cheikhu Tiyaane radiallahu anhu, rawatina nag yaru ci kanam Yàlla tabaraka wa taala. Bàyyi taxaw na ci buntu néegam, mu dégg benn taalibe boo xam ne majzuba bu wér la, boo xam ne tagguñ jës bu, ndax bàyyi ay taalibeem emuñ ci jës bu lu may jës bu gi nga xam ne nii mu ngi ànd ak baqaaw goo xam ne nii duñ tàggoo ba mukk. Loolu la tagg ku ñuy wax Xuwayra. Lam waxoon duma ko wax, waaye lam wax te boobu tagg Baay rek la doon wax. Baay oo ku ñuy wax Mouhamad Muxtaar bul Mujtaba, taalibe Baay bu baax ci Mauritanie, nekk borom xam-xam nga xam ne ci ñi doon difa xadra bi ci la bokk. Baay oo ko, oo Xuwayra mu taxaw, Baay saxaat ko baati seede yi, waxal ashhadu la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ndax rek làmmiñam mën naa am sax tarxiis na ba wax loo xam ne nii jullit bu ànd ak xelam waru koo wax. Ku tàggu sa xel nag, gis nañ ku tàggoo xelam ba wax loo xam ne ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lum rëy rëy yonent bi daf koo nettali ree. Ndax xadis ja nga xam ne kii gëlëmam, ku tukki ak gëlëmam, lekkam ak naanam yépp mu ngi ci gëlëmam, mu nekk ci digg àll, dem ba tëdd gam-gam xoole gisatut gëlëmam gi, gisatut, mu seet ba sonn naagu ci dem tëdd di xaar dee. Bam nelawee gëmmu eewu gis gëlëmam gi taxaw ci kanamam, mu kontaan ba juum ne yow Yàlla yaay sama jaam, maay sa borom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dafa juum ngir kontaan te goo xam ne gu mat boo xam ne moom la def. Ku juum xam nañ ko, waaye Yàlla duñ ko foyee, Baay duñ ko foyee, yonent bi duñ ko foyee. Benn indien boo xam ne ci baar la nekk, dafa màndi, am moromam buy wax rek ba tudd ne waaye affaire yi yonent yooyu, ci saasi la soppeeku ba xëri ci màndeem gi ne ko déedéet, yonent bi moom bokkul ci caaxaan yi. Kon ñun kuy wax taalibe Baay, bul caaxaane Yàlla, bul caaxaane yonent bi, bul caaxaane sharia, bul caaxaane alquran, bul caaxaane njub. Wala waxtu boo koy def tuddal ne heure boobu ngay def loolu, yow la ngay nekk noonu bokkut ak li Cheikh Ibrahim radiallahu anhu nekk. Ndax nit ñi dañoo yàkkamti, am na ñoo xam ne dañoo noonu ba bëggu ñoo xam yow li nga nekk ndax jub na wala jubut. Ndax boo fekkee ne ku nekk mën ngaa am 100 bandi bàyyi déglu ko sa bopp, gisoo ci benn baat buy ñàkkee teggin jëm ci shariatu, nga dégg benn Kenn ku koy tuddoo wax benn baat, nga jël baat boobu nekk loolu ngay àttee Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, yow tim tooñkat nga wala tooñ neex na la. Am na ñoo xam ne jubluwuñ yàq, waaye ku xamut xamut lu muy màggalee lu màgg, xamut lu muy màggalee lu ndaw sax bay màggal lu màgg, ndax njëriñal dof dafay lore. Dañoo wax ne dof bi dafa ànd ak sëriñam dem ci àll bi, sëriñ bi di nelaw, mu jël mool tiim sëriñ bi ne sëriñ bi lay garde. Benn weñ naaw ba dal ci bopp bi sëriñ bi, mu jël weñ bi dóor ko ci bopp bi sëriñ bi ne weñ bi lay rey, reyaale sëriñam boobu. Loolu la ku dof nag noonu lay mel. Dof bu la bëggee jëriñ daf lay lor, waaye képp ku nekk taalibe Baay war ngaa góorgóorlu ci li maalam saani kaafanka wax ne taxbibu qutbil asri zi siyaada ilal wara min aazami al ibada. Fexe ba jaam yi bëgg Baay ci jaamu Yàlla yi gën a mag la. Lu tax ci jaamu Yàlla yi gën a mag la? Boo ko bëggee da nga xam ne moom jaamu Yàlla la woon boo xam ne xeebut benn mbindeef Yàlla tabaraka wa taala. Jaamu Yàlla la woon boo xam ne nii sàgganeewut ay julleem. Lu nit ndaw ndaw ñu mujj a judd fii xàmmee nañ ko muy baagante fajar ak waxtu bu nekk di dem ci jumaa ji di julli ay julli juróomam. Xam nañ naka la jàppee woon ci alquran. Raditu bi rabbi wal xanifatu maslaki imaami rasulullahi la ataxallafu. Yàlla gërëm naa Yàlla muy suma borom tabaraka wa taala, kon jaamab Yàlla la. Gërëm naa lislaam muy sama diine ji nga xam ne moom laa jàpp. Sama ilimaan mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te bu doxee ma dox, bu taxawee ma taxaw. Ñun ñëpp nañ jéem a dëggal suñu askanu ci moom, ci topp yoon wi nga xam ne ci la nekkoon. Liggéeykat la woon ngir sàkku lu dagan, jàngalekat la woon, yarekat la woon. Ku def ci moom ab diit, waxtu woo dajee ak nit boo waxut fi nga bokk tim dana xam ne fii ci ku baax la bokk. Defe naa ne wax ji lii Cheikh Quraysh doon wax moo ñi maas ñun ci wax yi, waaye man demoon naa ba ne façon wax yi sax man dootuma ko wax. Man fi mu ne damaa bëgg a bokk rek ci ñiy déglu ak ñiy ñaan. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla jubal, Yàlla na Yàlla def ñuy ay taalibe Baay dëgg-dëgg, Yàlla na Yàlla boole ci ñi nga xam ne nii buñ jëfee ku xamutoon Baay bu gisee sa jëf dana xam ne kii ki muy roy ci jëf, jëfam lu baax la. Buñ waxee kii lay déglu bu xamutoon Baay dana xam ne kii ki muy roy ci wax, ki muy topp ku baax la. Ñi ngi ñaanal njaboot ci Cheikh Mouhamadul Mamoun, Cheikh Ibrahim ak mbooleemi rakkam yu góor ak jigéen ak i mbooleemi seen yaay, di ñaanal jotaay bi, di ñaanal dëkk bi. Yal na Yàlla xiir ñi ci lim bëgg ak ci lim gërëm. Yal na Yàlla defal ñu jàmm ci suñu réew. Yal na Yàlla def ci jàmm ci mboolem aalamul islaami. Ñu ngi ñaan Yàlla suñ mbokk yële ci Palestine, Yàlla xettal leen, dimbale leen ci kaw noon yi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.